Wa tarakna baadahum yawma izin yemuuju fil bahdi wa nufiqa fi suuri fa jamaanaahum. Mim bi nga yaatal, jam andi bu ko laal. Kon jamaanaahum goog nga yaatal, bind ko benn yoon, def ci seen tur ñoom ñépp, wut bopp mburu, ñuux ko ci bopp mburu bi, sotti ci lem, suul ko fuy tooy. Benn bopp kenn du ko xar.
Ñaar.
Hein?
Ñaar.
Ñaar lañu wax. Yow mi ko def nag, bu dee seen kilifa nga, boo ci boolewul sa bopp, dinañ la mës a bedd ba ca ndar kaam. Bu nit ñëwee ci yow ne la sama wujj bi daf maa sonal, damaa bëgg nga liggéeyal ma ko mu dee, ne ko amul problème, fay ma. Boo ko defut dina dem ci keneen mu rey wujj wi. Bindal ko li ma lay wax nii, ne ko gas ko suul ci kër gi, insha allahu rabbi nga toog seetaan. Moom ci àll boobu mooy fàtte ne sax mosoon nañoo jote. Jàmm na ñooy. Kon sëriñ si bu ñu yoroon politique boobu noonu, kër yi du tas. Kon nag sëriñ su bari bu leen Yàlla dimbalil, buñ dee safara lañ jëm.
Wallaahi.
Sëriñ su bari ay sàcc lañ. Sëriñ su bari ay agresseur lañ. Xam lu ko waral? Bu ma nee sëriñ su bari ay sàcc lañ nag, gars yi di tëb di dal. Des fois nga dégg benn sëriñ boo xamante ne nee na yoo day défendre l'islam, te fekk moom caal moom ci biir xelam, bu toogee ak xelam kese, xam na ne moom dóor ko marto la.
Wallaahi.
Des fois nga gis benn sëriñ boo xamante ne dafa bëgg nit ñi yëpp, nit ñëpp mu yóbbu leen safara automatiquement, te moom boo ko xoolee, li ko njëkk a yóbbu safara moom mooy xelam. Xel ñi mu yaakaar ne moo gën a muus nit ñi. Bàyyi leen buzz, buzz dafay sonale. Waaw, xam nga buzz lu muy indi? Buzz mooy lan? Buzz mooy bëstu. Bëstu xam nga mooy lan? Mooy jeqar bi di sulli, mooy buzz. Wala du loolu? Dañuy tudd ay baat yoo xam ne ay arab la. Amul baat bu ñu fi wax te nekkul arab, dañu koo xamul rek, dañoo yàq tur bi, tuddee ko buzz, mu nekk baatu français, mais mooy bëstu, mooy buzz. Bëstu mooy loo xamante ne danga koy fekk mu tëdd, nga wël di ko wëlbati di xool, di ko wëlbati di xool ba mu jur leneen. Kon nag watarak naa baadahum yawma izin yamuju fil baadi wa nufixa fi suuri fa jamanaahum jam an. Aya ngoog, aya juboo. Kon nag na ngeen bàyyi loolu xel baax te di ko jëfee. Am na beneen bu ñuy wax naan yunfiqu llaahu baynahuma. Soo amee sa soxna wala nga am sa doom te dëppoo waleen ci ay kàddu, du xuloo nag, mais da ngeen di werante à chaque moment rek, da ngay jël baatu yunfiqu llaahu baynahuma. Wala nga am sa jëkkër du la defal, pour ngeen mën di dépenser wante ci seen biir. Kon yunfiqu llaahu baynahuma, sunu borom dina jàppandal seen diggante. Da ngay jël baatu yunfiqu llaahu baynahuma, nga ubbi baynahuma miim googu noonu, nga def ci sa tur ak turam, boole ko ñooxitu mburu. Ñooxitu mburu moom da nga ubbi ñooxitu mburu, dugal ko ci biir, sotti ci meew ba mu tooy, nga gas ko suul. Yunfiqu llaahu baynahuma. Ah, subhaanallazi saqara lana haadha wa ma kunna lahu muqrinin. Aaya boobu bëgg naa ko jàngale, waaye dafa am tasxiir bu nekk ci biir, moo tax mënuma ko jàngale. Ndax képp koo ci def ba def ko ci mentalaatoo, def ko ci boor taal bi ba tàngoor bi jàpp ko, lu ko dal yàqu teg de.
Wallaahi.
Jarul tisoole, du ma ko jàngale, ndax agresseurs yi laay bañ. Sàcc agresseurs yi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Lu ngeen mën ci dimbali doomu aadama yi, na ngeen ko, tax doomu aadama yi dañoo soxla ku leen dimbali. Dee leen leen wax dëgg. TikTok bii ñu nekk nii wala internet bii ñu nekk nii, jamono ngi ñëw tuuti, ku dul waa sallallahu ala Muhammad kenn dootu la déglooti, ndax ñi ci des ñëpp ay dóorkat lañu. Benn picc mooy jógee fële rek, wax benn affaire bu tombe rek, bu subaa mu sol gande grand boobu amee nit ñëpp, teg ko fan. Ah, foofu beneen programme la. Décret xëy na dina ci mës a wàcc nag, Mais du léegi nag, dina ci mos a wàcc. Xam nga Macky Sall mu ngi koy jéem, du eggee ci Macky Sall, ci beneen président lay eggee. Te dañ koy moderniser nag. Te boobaa sax président boobu di ñëw, bu ñëwee wax yeeg saago yu ñaaw yi yu bëri dina wàññeeku, parce que dina fekk nit ñi seen niveau compréhension dina gën a yaatu, dina élevé. Macky Sall xëy su ma ko doon ñaan fu mu toll nii, xam nga la laa koy wax, wala su ma ko doon digal, na woote benn loi assemblée. Bokk na ci li koy dimbali loolu, bu fekkente ne nag moom mooy dégg. Góor ñi amul jabar ñépp, képp koo xam ne kii mooy sa coro, amul ngénte, amul takk jóobu jumaa, amul dara, can rek ñu may la jabar, fu la neex yóbbul, yaa xam. Can képp koo xamante ne am nga fi jigéen joo xam ne danga koo bëgg, mu bëgg la, ñu lay laaj yi waree gara yu kenn xamut, boo demee police xam leen ni kii man ak moom dañoo bëggante, li président bi décret bi mu woote nag damaa bëgg ñu may ma ci soxna, muy sama cana ngi nii, ñu encadré la nga dem ñu may la soxna. Képp kuñ ci fekkati muy ngénte di baas di yaata yumbe, ñu dóor la ci kaso bi. Léegi yàq jeex ci Sénégal, kon léegi Sénégal développé. Xam nga lool. Waaw, la waaja waxoon mooy dëgg. 500 000 li ngay jël di ko ngéntee sa doom, boo ko jëndaloon benn terrain dencal ko ko, ah, bu màggee doo xam ne terrain bi sa terrain la wala.
Wallaay.
Mais defoo ko de, nga tas ko ci benn bëccëg wala ci benn ngoon, bu subaa nga leb dépense, amel caméraman bi teg ci. Ban intérêt la am? Kon man su ma doon Macky Sall, décret boobu dama koy woote, dina tax jeunes yi gën koo fonkaat, donte luñ ko mere mere nag dinañ ko jox bopp ci benn boor. Woote décret boo xamante ne ngénte moom, loolu ñuy wax ngénte, takk baas fii, amee waa koñ bi, yuuxu karang karang, jàppal bàyyil, yàq fi ay 500 et quelques mille, ku ko defati ci kaso bi nga jëm. Loolu jeex na. Képp ku fi amati doom, tudd lañ la wax, tudd tudd. Boo amee sa xar, li ko lislaam waxee, rayal sa xar nga tudd sa doom, amul taxawaalu, ku nekk liggéey ji dem sa yoon. Boo amee looy def ci sa ngénte, jël ko nga def ko, épargner ko, yóbbu ko ci banque wala nga jënd ko sa doom terrain. Lii buñ ko respecté woon un an, 2 ans, li ko fi de jot a dese, buñ ko ci respecté woon un an, 2 ans, fii ak 20 ans ci kanam, xale yi juddu woon ci biir 2 ans bii, ñoom ñëpp duñu sonal gouvernement ci nangam. Day fekk ñoom ñëpp tekki nañu, parce que defaral nañ leen seen àdduna ba pare. Ku mu neex nag, boo màggee jël sa terrain jaay dem tukki, ku mu neexee ubbi sa entreprise, yaa xam looy def. Céet du am, bu ñu mayee ci jumaa ja jeex na, ay baas fii, ay làng gi, loolu du am. Kuy ñëw daal ñëwal jumaa ja. Xam naa boobaa nag ñoom it muus nañ muus gu toll ne dinañ ko moderniser ba nga xam ne bisu takk ba moom, waxuma la bu ñu même bu ñu baasu laa wax nii, boo moytandikuwul nag sax danañ ko rey. Ndax Sénégal daa bëggul xumb. Waaw, mënuñoo téye nit ñi ndax heure lañ leen di jox. Moom nit ñi dañoo amul jot sax, loolu dafay dimbali nit ñu bari. Di am ñoo xam ne dañuy ñëw ci sa xew te dañuy bëgg a dem. Kon ñaar yooyu, ngénte ñu tere ko, dootul amati. Xale bi buñ ko tuddee reyal ko xaram, ku nekk doxi sa soxla. Xaalis ba ngay ngéntee xale bi, demal wutal loo ko ci jëndal nga dencal ko xale bi ba la yëngoo. Xanaa kon loolu borom kër gi sax d'accord na ci. Loolu d'accord na ñun ñëpp. Borom kër gi arrangé na ko. Autant que tey jii 500 000 li ngay jël di ko defal xale bi, ñuy roppat ci yow ba bu ëllëgee doo am loo dépensé, ngay sonn. Ëllëg xale bi ngay souffrir naan xale bi laa yaakaar. Loo yow loo yaakaare xale bi? Yow xale bu juddoogul màgg ñu ne góor la rek nga ne xale bi laa yaakaar. Yow te xale bi waroon a yaakaar ci yow, léegi ngay wëlbati yàq, kon tardé nga. Voilà. Te gars yi dañoo bëgg a avancer. Kon loolu gouvernement bi na bàyyi loolu xel bu baax. Wàllu ceeb bi tamit na ci bàyyi xel bu baax. Troisième point bi mooy képp koo xam nga am nga fi ab coro nga bëgganteeg moom, gouvernement bi na taxawal décret boo xamante ne ku fi am coro ku mu mën a doon sëy, doxaanante bi moom day dakk jeex. Képp kuñ fi informé ne diw day doxaan diw, ñu xool ko mu nekk profilaire nañ, yéen ñaar ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Te avant kaso bi sax loolu dafa sori. Am na benn bu gën a yombal nga xam ne kaso yi du ñu fees. Diw day doxaan diw, comprendre ma wax baax. Police mooy bind rapport jox ko imam bi ne ko diw ak diw dégg nañ ñu ngi ci koñ bi di doxaanante, maye leen. Ñu maye leen. Bu ñu dof dof loolu ba ñu may leen, ñu naan dañuy yéem a tas nag. Ku ci indi problème ba tas, Ñu dóor la ci kaso bi 3 mois pour yar la. Léegi affaire yu sew sewaan yi jeex. Dëkk dafa am nañ koy defaree. Nit ñi bëgg nañ ku leen dimbali. Mais dañoo gisul ku leen dimbali. Loolu daal mooy ñetti points yi nga xamante ne maa ngi koy demandé Macky Sall, mu ngi may dégg. Su ko mënee def, ah, ñun de loolu yitteel nañu. Na ko boole ci programme am rek. Kon nag c'est que moom la Yàlla teg muy njiitu réew mi. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne dañ ko koy wax moom. Waaw, ndax mu dimbalee ko xale Sénégal yi bu baax. Entreprise yi tamit nañ leen dimbali ñoom it, contrat xale yi ñu gën leen dimbali, ñu gën a jàppanteeg ñoom. Nañu dimbali xale yi, xale yi bëgg nañu liggéey, ñu gën leen a jàppale. Président kenn du ko wax lii ngay def, danga koy wax sa xalaat. Man su ma nekkoon conseil président moom, bëggatuma ko doon moom, mais su fekkonte ne doonoon naa conseil président, dinaa nekk conseil boo xamante ne dama Yàlla baal te jéggal ma, Macky Sall mën na fee yàgg la du fi jóg de. Ndax xam la moo tax Macky Sall conseil bu am mémoire dëgg, vision amu ko. Loolu mooy wax ji. Mais bu fekkoon am na conseil bu am vision, am man wax naa ne ko bii passé, nee naa leen Macky Sall xolal, bu saraxee day gañe, bu saraxewul day gañe, bu ñaanee day gañe, bu ñaanul day gañe. Loolu moom wax ju fanaan biti la, fayte na boor. Depuis 2007 laa lool ca programme bu mag ba laa leen ne ngóor si day falu. 2012 ba mu ñëwee laal ne bi ci topp tamit day falu, joru coow. Waaye nag dafa contaminé mandat ba. Bi mu ñëwee ba ci 2019 bi, bi mu faloo, lan laa leen wax? Ma leen contaminé mandat bi. Da ko contaminé parce que li mu dugal ci biir bokku ci. Bu ko defee day falu, bu ko deful day falu. Fii ba ba muy folleeku nag ci coow rek lay ne. Xam nga waxoon naa leen ko. Parce que boobu léegi daa tax mu jóge ci coow. Te coow yi day gën a bari. Maanaam Macky Sall li feeg muy wàcc coow day bari parce que kenn tegu ko ko, moom moo ko teg boppam. Gis nga, Yàlla du la fal ci 10 fan mukk, di la folle ci 3 fan, du mës a am ci kaw suuf. Yàlla bu la follee ci fale ci 10 fan, ci 10 fan ngay def sa nguur. Il faut nit ñu am détermination bu toll noonu, mais moo doon tëdd di nelaw danañ la fa fekk. Inna laa yarzuqu man yasaa bi xayri xisaab. Quli allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa. Il faut ñu gëm loolu. Tu izzu yeeg tu zillu yeeg yooyu tamit il faut ñu gëm ko. Wa tarzuqu, il faut ñu gëm ko. Yuxrijul hayyi minal mayit wa tuxrijul mayit minal hayyi, yooyu il faut ñu gëm ko. Jaala nur wa zulumaat wa taxriju nur mina zulm, yooyu yëpp il faut ñu gëm ko. Yooyu ay texte la yoo xam ne Yàlla moo ñu ko wax, il faut ñu apprécier ko. Yàlla naqariwul waxal, ñun ñoo naqari ay dégg-dégg. Te ngeen bàyyi tubaab bi nga xamante ne chaque jour ngeen bëgg koo yóbbu safara, te yaakaar ne àjjana yéen ñi yéen a ko moom. Da ngeen di nax seen bopp. Sëñ Saaliw, boo rafetee tey tubaab bi la nga bëgg ko yóbbu safara, foo ko teg? Am na waa sallalaa boo xam ne neen damaa nekk xaw ma Angleterre, xaw ma fan, Europe la daal. Nee na ma man li ma jaaxal mooy salalaa bi may liggéey, tubaab yi ci àll boppam ñoo may apprécier ci programme bi may doxal, kontaan ci man. Ma ne ko waaw, Yàlla de bi muy wax ne kuy wax sallallahu ala Muhammad, ku ko bëgg ma bëgg la, waxul jullit, waxul yéefar. Kon ñoom nag soo def sallallahu ala Muhammad ñoom ñu bëgg la, kon Yàlla nee na ñoom nekkuñu ay naafiq. Te naafiq rek la ñu wax ne moom bëri na safara. Kon ñoom mucc nañ ci naafiq. Waaw, kon tubaab boobu foo ko bëgg a yóbbu moom? Loolu jaru xalaat. Contexte la boo xam ne du samay wax, waxu Yàlla la. Ku la bëgg ma bëgg ko, ku la jàpp ma jàpp ku koo xam ne xool na la neexuloo ko, man Yàlla neexuma, naafiq la, bu dee ma lakk ko. Tubaab bi xool la te xamul sax yow looy def, moom daf laa gis rek mu apprécier la. Ba ñoom seen wàll bopp dañ lay wax ne yow sa bopp da nga am benn forte humain lumière bu ne ci yow boo xamante ne maanaam dafay attirer nit, day xëcc nit. Ñoom tubaab bi ñoom ñoo koy wax. Ma ne ko kon tubaab bi dofut de, xamul looy def nag, mais moom leer na ko ne yaa quelque chose.
Wallaay.
Mënoon na faa nekk di soxor, di ignorer, mais defu ko, dafa apprécier. Waa tubaab boobu apprécier yow nga bëgg ko dugal safar, te Yàlla nee na ku la apprécier ma dugal ko àjjana. Waa kon du ñu xool atte yi. Ah, dañuy atte seen xel rek, ku dul julli rek safara nga jëm. Ah, léegi kon moo leen wax ne julli rek mooy dugal nit àjjana. Ñoom daal dañuy jàpp ne àjjana benn dëkk kese la, ñoo nax seen bopp. Àjjana gars yi dañu naan juróom-ñetti àjjana la. Sëriñ bu la ne àjjana juróom-ñetti àjjana la, ci kaw ba ci suuf, ne ko unhu sëñ bi.
Demal nga jàngiwaat. Àjjana du juróom-ñetti àjjana. Su ma bàyyee question bi noonu nag, dina bëri polémique ci biir dëkk bi, mais dama leen koy leeral. Àjjana du juróom-ñetti àjjana, àjjana juróom-ñetti buntu la. Juróom-ñetti buntu la. Il faut ñu xam loolu. Gis nga Firdaws bi nga xam ne moo gën a kawe ci àjjana yi, Firdaws boobu ab dëkk la, benn buntu la am, mais buntu boobu noonu ay buntu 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 ñoo nekk ci biir. Il faut ñu xam loolu. Jannatu naim bi ñuy wax buntu la. Buntu boobu noonu ay dëkki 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 buntu buntu ñoo ne ci biir. Sénégal bu dee avion nga jël, benn porte la am de, mu tudd Sénégal. Léegi Sénégal ñaata dëkk ne ci biir?
14.
Effectivement, àjjana noonu la mel. Jannatul firdaws, jannatul ala, jannatul naim, daaru xuld, yooyu yëpp. Léegi nag juróom-ñetti buntu àjjana yooyu noonu nekk ay dëkk ci biir. Gars yi bu fekkee dañoo jàpp ne àjjana noonu kese dañuy nax seen bopp. Dafa am àjjana boo xamante ne pour ñiy woor la, nga xam ne Yàlla nangul na leen seen koor. Àjjana wa pour ñoom kese la, kenn du fa dugg budul ñuy woor. Li may wax nag, nañ ci xooli ci waat téere yi. Nekkuma fi di jàng aaya de, dama la nañ dem xooli ji waat téere yi. Ñi xam li may wax xam nañ li may wax baax. Am àjjana boo xamante ne ñi nga xamante ne dañuy wan na mer la, wal kaazimiina al ghayza, ñoom ñoo fay dugg. Am àjjana boo xamante ne ak sabru. Am àjjana boo xamante ne xale yu ndaw yi ñoom ñoo fay dugg. Am àjjana boo xam ne àjjanay koor la. Am àjjana boo xam ne àjjanay aji Makka la. Noonu la àjjante yi, bunti àjjana yi, xam nga loolu dafa bari, mais ay buntu buntu bu ñu nekk fa ngay duggee, noonu la ñu baree. Léegi nag lan mooy yóbbu nit Firdawsi? Loolu coow li ne da ngay yee, da ngay jékki-jékki rek carax dugg Firdawsi, dafa yomb de. Ah, examen la. Première buntu àjjana muy buntu dëkk bi. Boo sa examen jàllee foofu nga am mention, deuxième àjjana ngay dem xooli ji sa mention. Nga dem deuxième àjjana, atme nga, xool nañ sa julli baax na, nga war dugg buntu àjjana boo xamante ne ñiy julli ñoo fay jaar. Ñu ne déedéet, mais atme nga julli, mais atme nga koor. Ñu ne la waaw, kon léegi waru julli waroo fee jaare, buntu koor nga war a jaare. Nga dem buntu koor, ñu ne la ah, mais yow fii nga war a jàll, mais yow buntu sabru, yow ku mënoon muñ nga. Nga ne waaw. Ñu ne kon nag buntu sabru ngay jaare. Noonu nga koy toppee, di ko toppee, di ko toppee ba jiggi juróom-ñaari maqaama yi nga xamante ne mooy juróom-ñaari examen yi nga xam ne moom la ñuy demandé. Juróom-ñaari examen yi su jàllee, des fois dina ëpp juróom-ñaari examen yi di dem. Loolu nag moo lay may nag ci kàttanu sunu borom nga mën a egg nag jannatul firdawsi. Te jannatul firdawsi dëkk la, buntu dëkk la. Léegi nag ban jannatu nga jëm ci biir jannatul firdawsi? Ndax ci kaw montagne bi nga ñëw, dafa am fu ñuy wax Touba, foofu la yonent bi dëkk, ca kaw montagne ba la ne. Ndax foofu ngay dëkk ji, wala yow ci suuf nga dëkk, wala ci jardin firdawsi yi nga dëkk, wala ci rebooru firdawsi yi nga dëkk? Yow fan nga dëkk ci firdawsi? Léegi nag say jëf ak say leer moo lay may nga mën a dëkk ji firdawsi, waaye fan ci firdawsi? Boo dégg ñu ne nul n'est parfait, am na koo xamante ne koor moom la gën a respecté lu Yàlla bind ci kaw suuf, julleem sax day faussé. Am na wala amut? Ah, am na yoo xamante ne julli moom la gën a fonk lu ci Yàlla bind ci kaw suuf. Des fois ay yeneen jaamu Yàlla yi ci des yi, ay koor ak ay yu mel noonu si, des fois day faussé. Voilà. Kon gis nga, des fois nit ki day mëne fii télé fële. Yàlla nee na fii nga mëne nag du ma ko bàyyi mu nekk hasard di neen. Fa nga mëne, boo ñëwee am na àjjana boo xam ne bu tolloog li nga mëne la ma jox la ko. Yàlla li nga am moom la lay jox. Yàlla tasut yaakaaru kenn. Ku defut dara nag doo am dara, ku waxut dara doo yor dara, ku mënut dara kenn du la jéemal dara, ku tekkiwul dara nag doo xam dara. Ku yaru ñu yor la, ku yara dëkk ñu yeewi la. Fii ku yaru ñu yor la, ku yara dëkk ñu yeewi la rek, doo yor dara. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax. Beneen bi ci topp mooy message bi may mujjee lancé mooy waa sallallahu ala Muhammad. Jamono ngi ñëwaat tuuti, encore tuuti, du yàgg dara. Moom TikTok moom téye nañ ko moom seen loxo moom nii. Waa sallallahu, boo gisee nit bu dugalee wax ci waa daara ji loo xam ne waru koo wax rek, Nga gis commentaire yi commencé taw di sottee ko sa kaw. Ah, bi ba galas bi Bachir di wax naan képp ko ma tooñ fi nga nekk laa lay fekk, def la li ma lay def, ku dund ci mën dara. Dañu yaakaar ne moom mooy yagar yagar jël otoom dugg ñëw fekk dafa def la li ma lay def. Dafa yomb de. Léegi ñaata Bachir ñoo nekk ci TikTok bi di régler sa compte yow ba nga ne nuut? Ah, gis nga, yuutil xikma man yasha, fa man uutiyal xikma faqad uutiya, lu mu ci wax, xayran kasiran. Kon nag nañu bàyyi xel ci allamal insaanu maalam yaalam. Xale yi tey dañoo bëgg xam-xam, dañoo bëgg savoir vivre, mais dañu bëgg ñu leen wax réalité te bañ leen a nax. Man soxlaalu ma kenn dërëm, du ma sàmba, du ma demba, du ma paate. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Balaa may daw di xoxo ko ki ci loo xamante ne xaw ma fu mu fayte, ma apprécier li ma Yàlla jox, sant ko ci. Gis nga la ñu yaakaaroon moom laay daw di wëri ji, moom mooy mujj di ma wër. Ku santul Yàlla ci li la Yàlla jox, li des ci àdduna soxlawu la, ndax day xam ne jaam nga. Kon nag dee leen sant Yàlla ci leen Yàlla jox, ngeen teggi seen bët fi ngeen ko teg. Waqri aynakum fil xayaati dunya wa mataahiha. Teggi leen seen bët yi ci yi ngeen teg ci àdduna bi. Amul ay sëriñ bi da ngaa soxor, soxoruma de, dama lay dimbale. Li fekk yaa ngi teg sa bët ne milliard, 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 milliard rek, ba ba ngay dee milliard doo xam. Da ngay teg sa bët dërëm bi, dërëm bi, dërëm bi, mooy uskuru bi ni'mati ilaahi. Da ngay teg sa bët ci dërëm bi di ci sant Yàlla. Su ko defee sant googu day dolleeku, di dolleeku, di dolleeku ba doon milliard, te doo yëg ne am nga milliard sax yow. Nga sant ci biir milliard bi, milliard bi dox, dox, dox ba nekk ay millions, ay multi milliards, te doo yëg ne yaa ngi ci biir milliard bi. Loolu la ñu naari rawee. Naari lu ñu am dañ koy exploiter, doy loo ko Yàlla. Seen compte di fees rek, dem ba xaalis bi dootuñu ko soxlaati. Ñu naan dañoo beew, beewu ñu sant Yàlla moo toll noonu. Sëñ Tuubaa tegul bëtam ci àdduna, dafa teg bëtam ci li ko Yàlla sant te mu yem ci, nekk ci. Loolu la ko sunu borom fayee. Waaye ci biir pay gi nag dañuy wax ne Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko. Ma leen yéen da ngeen ne la Sëñ Tuubaa Yàlla fayee ko dara. La muy liggéeyal yenent bi, contrat bi moom moo continuer di dox. Li ñu war a fournir ci bagage pour liggéeyu yenent bi, yooyu ngeen gis ngeen nan ay Yàlla li mu fay Sëñ Tuubaa amul toll lu toll ne toq wala virgule. Ku ma mën a défier dans le monde entier, ñëwal, entier, ñëwal, maa ngi lay déglu. Li ngeen di gis yëpp amul loo xam ne lu ci Yàlla yëkkati fayee koy Sëñ Tuubaa, amul. Ku ma mën a défier kay ak sëriñ ak ñëpp laa bokk yemale, ñëwal. Waxuma ak booy ndaw yi nga xamante ne seen bopp yi feesul, waxuma ak ñoom de. Man borom waliw laay waxal, maarifa kabal laay waxal, koo xam ne bëggul dërëm, bëggul ñaar dërëm, soxlawul ci àdduna bi dara. Waaw, kooku lu ko Yàlla di joxe loo xam ne moom la ko liggéeyal, di ko ko joxaat fii ci àdduna, lu mu koy doyee? Kon mu ñaan ko ko fi. Hein?
Wallaahi.
Teraanga, tawféex ak jàmm yi muy ñaan ci biir xasida yi pour nañu tal ànd ak jàmm, xol bu féex, xol bu naataange, ànd ak tawféex goo xamante ne dinañ mën a tal liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba liggéey ko ni mu waree.
Wallaahi.
Liggéey bi moo laaj fourniture yii. Màggal Tuuba mooy fetu Yonent Yàlla Muhammad. Dañoo liggéey un an di liggéeyal Yonent Yàlla Muhammad. Sant googu muy def noonu mooy uskuru bi ni'mati ilaahi. Sant naa Yàlla mi nga xamante ne bu lu woon ak moom du ma xamal kan mooy Yonent Yàlla Muhammad ba ma taxaw tey di ko liggéeyal.
Wallaahi.
Loolu moo indi baatu sant gi, il faut ñu dugal ko suñu bopp. Sëñ Tuubaa dafay sant Yàlla ci xéewal gu ko Yàlla defal ba wane la ko Yonent Yàlla Muhammad ba mu tala toog xam ku Yonent bi di ko liggéeyal. Kon nag un pierre mais deux coups. Nañ génn ci waxu Sëñ Tuubaa sax. Sëñ Tuubaa moom buñ ci duggee moom beneen affaire la ñuy wax.
Wallaahi.
Nañ bàyyi noonu. Kon wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.